Mot croisé benn la ci rubrique yu njëkk ci émission bi nag. Laataa ñuy tàmbali waxtaan wi, nii lañ koy defee, 2 minutes la, touru table ñi fi nekk gum. Donc ku nekk joxe sa xalaat ci li nga jàpp ne actualité la bu la gën a marqué ci semaine bi ñu nekk wala semaine bi ñu génn. Donc moo ngi noonu. Waaye rek balaa may tàbbiwaat ci kii bi rek, comme ni ma koy defee, ñoom su may xarit lañ, moo tax mu nuyuwaat leen bu baax a baax. Yéen internautes yi, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, cat ba cat. Ah, ci kanam dinaa leen lim, incha Allah. Waaye ma doore ko ñi nga xam te ne nii ñoom ñooy waa jàngu bi, ndax maa ngi gis léegi ñu may wax ne seen 136e pèlerinage marial bu Popenguine ñu ngi ko war a amal ni kii 18 jàpp 20 mai ci at mi ñu nekk. Moo tax maa ngi leen di nuyu. Waaye tamit képp koo xam te ne nii rek jullit nga, moo xam loo mën di gëm rek te nekk ci réew mi, maa ngi lay ziyaara bu baax a baax a baax a baax. Merci de votre fidélité. Tàmbali nañ waxtaan wi. Waxtaan bi, ponk bu njëkk bi nag, dañ koy door rek li nga xam te ne nii ci waxtu yu mujj yi. Donc commencé naa jur coow. Coow li mooy lan? Mooy affaire Prodac. Prodac nag, buñ ko waxee, xel yëpp day dem ci kii di ki fi nekkoon ministre bu son excellence Macky Sall, di Mame Mbaye Niang. Mame Mbaye Niang nag, Cour des comptes dafa ñëw daal di ka blanchir, maanaam setal ka ba mu set wecc ci gàttal. Saa Wolof, bi nga déggee xibaar bi, naka nga jàppee ne Cour des comptes ci lan la war a mën a sukkandiku rek ngir war a mën a jël décision bu ni mel?
Waaw, Cour des comptes de dafay def rapport. Bu defee rapport, daf koy jébbal njiitum réew, mu sañcee tegu concam wala mu génnee ko. Te Macky Sall tàmmal nañu ne rapport bu mu génnee, bu fekkee aw yat la war a dal ci waa këram. Xañ na dafa am ñu muy bañ mu dogu tënk. Waaye bu fekkoon ne saa su nekk la ñu miinoon, saa yu rapport Cour des comptes génnee rek mu génne ko, man bu luy génnee xel du ci ñaaw. Suñ négee ba di fi jóge, ñu ne rapport bi janvier la woon. Man lépp lu génn ci Macky Sall, ñàkkuma wóolu Cour des comptes de, xamaluma leen dara. Waaye Macky Sall mi ko génne laa xam. Te xam naa ne doxul, daawul dox ci jub. Kon bu fekkee ne benn dossier dafa jógoon, te ki ko séq waxoon ne rapport am na, moom Mame Mbaye Niang, Amadou Ba ne woon rapport am na, Abbas Fall ne ab rapport am na, Ousmane Sonko ne rapport am na, ñu ñëw jàpp ne ko foo ko teg, tegal ko li ñuy wax épée de Damoclès, sëgg ndee siggi dee. Boo ne boo fësalee am gi, recel des documents nangam ak nangam mën a dal ci sa kaw. Soo ko ñàkkee wax, diffamation nga sëgg dal ci. Loolu la ñu mujj tànn. Nit ki war a wuy ji, mayuñ ko sax fu mu wuy jee ci daluk sagoom, xëpp ko fi mbir lu ne am na fi. Faq mbiram lu nekk am na fi daal. Ci noonu am ñoo xam ne def nañ ci liggéey bu wér, ku mel ni Birahim Seck. Bi ñuy amalee mbir mi, ñëw na teew, Clédor Sène ñëw na teew, kenn neewu leen ndong sax. Kon bu ñu jékki-jékkee ba génne, ma waxaat ne sax leneen am. Xam nga rapport bi IGF doon def, IGF du def rapport ci Mame Mbaye Niang, rapport Prodac la def. Ousmane Sonko daf ne am na rapport bu la épinglé, ndax loolu am na. Waaye gis nañ ne yaay tutelle Prodac, su fekkee ne moom la IGF war a lëñ bët, te IGF ñu logé ko ci ICF.
IGE nga bëgg a wax. Waaw.
Nekk ci ministère des finances.
D'accord.
ICF, ministre ba taxu ko woon a jóg. Maanaam taal imam mi am na immunité, mi ngi ci kër gi, ñëpp rus nañ ko ndax imam la. Ah, ñu xëy liñ ñu santaane woon di ko liggéey la, moom mu nekk kilifa gi Saa Wolof ak Nuuru laa wala nangam, ñu xëy si sone Saa Wolof ne Saa Wolof da koo sàcc, wala am na lu ci nangam. Ñuy lëñ bët topp tànk bi, ndekete imam Dramé ko sàcc. Maanaam enquête bi, maanaam kër gi liggéey, maanaam amul sañ-sañu lëñ bët imam Dramé. Waaye bi muy topp tànku sàcc bi ba yegg si ci néeg imam Dramé wala ci bureau fa la ko fekk. Léegi ñun xam nañ suñu sàcc. Léegi nag ci la lu mel ni IGE war a mën a
Waaw, IGF moom mooy inspection générale des finances.
Wala waaw, wala Cour des comptes, wala ñeneen, wala ñeneen, wala ñeneen. Defuñu ko. Biñ gisee loolu, xanaa Ousmane Sonko wax ñu def, ñu bëgg koo dal ci kawam ngir mu perte ndomba tànkam, loolu lañ doon visé. Ah, ñu nekk ba tey ñu ne ñu te régime bi changé, ñu jékki-jékki ne ñu am na rapport bu setaloon diw. Mbaadu parce que man damaa jàpp ne su fekkee ne Prodac Green 2000 nekkoon na benn société bu ci nekk, mu am lu mu def, ñu war koo fay wala war koo dawal avance, loolu la ñuy wax. Ñu dem seeti ku ñuy wax DGMP.
Direction des marchés publics, ku sant Guèye ca nekk, tur yi laay fàtte, bu fekkee am na ku ko xam ci internet yi nañ ma ci jàppale, waaye Guèye la sant. Mu lëñ ban mbir yi way ndere yi, maanaam dossier yi dëpp ko dippi mooy way ndere, gis ne liy jubut, mu ne leen mënumaa signé ñu mën leen a jox xaalis pour lii, ndax li ngeen ma indil jubut, dalul sama xel. Ah, ñoom waa Prodac ñu jaare ko ca collam kaw ma ak ministre bi nekkoon wàllu ndaw ñi. Ñu dem ARM, ñu dem ARMP ca sëñ Sayer Ñaa ma yore kilif kër ga. ARMP moomu ne leen ah, wala boog fi ñu leen bañale woon 5 milliards ndax bañ leen a wóolu, ñu jox leen 29 milliards. Am ci société boo xam ne Locafrique bu Xaadim Ba mi ngi ci, te loolu la mu doon def dàq ko état du Sénégal. Loolu yëpp teey xel, parce que ne serait-ce que yow nga ñëw ci mbir ñu seq ko ñun ñii, man saa mu war ko liggéey, ñëw ci nuuru laa mu ne ma li nga ma andil wóorut, est-ce que geroo yow ak ka nga nekkal, est-ce que kii mbir mi nekkul 5 millions, mu daal ñuy wan 50 millions, lii dalul sama xel. Ah, ma ñëw ci yow nga ordonné ma, man ma jël cinq kii 29 milliards. Loolu ku ne ma loolu jub na, waxuma li xew.
D'accord.
En tout cas ministre la woon boo xam ne liggéey booba moo la yilif ña ca doon nekk, muy Jean Pierre Senghor ak ka ca nekk ak ka ca nekk. D'après ci li Cheikh Yérim sax wax, donte ne Cheikh Yérim nag ay waxam man daanaka saa yu ma ko déggee am na lu may bind ci wet ga, mooy damay jàpp ne waxul dëgg. Wax na ma, wax nanu ne Jean Pierre Senghor moomu bi mbir mi amee mbir bam kii yóbbu nañ ko bene même Prodac bi mu di ko fa doxal muy dox. Lu tax Prodac, programme domaine xaw ma agricole communautaire, xaw ma nu ñu koy waxee, mais Prodac la tudd. Boo tekkee initial bi ma nga bene di fa dox. Lu tax mu mën a dox Sén bene te doxut Sénégal?
Yow Prodac bu bene ngay wax wala bu Sénégal nga bëgg a
Dama ne ki fi nekkoon fii doon ko piloté, Cheikh Yérim nee na ma, bu fekkee wax na dëgg, ña ngi ko yóbbu bene te mbir maa ngi fay dox.
Ah, d'accord.
Bu fekkee dafa dox foofu, lu tax mu mën a dox foofu te doxut?
Waaw, fii de Prodac moom c'est simple. Programme la des domaines agricoles Waaw.
communautaire. Voilà, du loolu la, loolu it loolu la fa tekki.
Waaw.
Foofa bu dee dañ la ñu waxoon, bu ñu nee dox na mooy 300 000 emplois yi ñu ne woon moom lañ ñuy jox, te Sénégal amuñ 3000. Ñeenti dak lañ mën a def, bu nekk ci Thiès, Bawal ak lenn ci booru Casamance ak Saloum yu demee noonu. Fekkee ne yooyu lañ ci def, nga mën a dem fu ñuy wax CFA ca Kédougou. 82 bassin lañ fa prévoir woon, gars yi gisuñ diis ca jamono boobu ba coow liy jóg. Bu fa nekkul ci ginnaaw bi ak naga ni ñu war a mën a séntu 300 000 emplois, amuñ 3000 emplois. Gone yi di dem Nicaragua bi.
Nicaragua.
Amaana su fekkoon ne gone yi yenn ci gone amoon nañ liggéey, du ñu dem ci àll bi bay faatu. Kon ku faatu ci foofu mën nañ koo dugal fi. Kon loolu ku ma mën a dugal, en tout cas am na kër goo xam ne nii enquête na, man wóoluwuma liñ ma jox, xaw ma nuñ ko enquêté wala nangam ak nangam. Xoolaat weesu du wees, nañ ko xoolaat. Buñ xoolaatee lañ bët ko ba xam ne set na, wax dëgg yàlla am gisuma ci dara ba tey fi mu toll nii dama koy jox bénéfice di doute, mais en tout cas daal ak luubal am na. Luubal am na nag tekkiwul ne da ngaa sàcc. Ndax luubal man ngaa sàcc, waaye man naa liñ la dénk man nga cee luubal def ci leneen loo xam ne sàccoo ko, waaye da nga koo defee noo xam ne xaaruñ ko woon ci yow. Mu ngi mel ni rek Khalifa Sall ba ñu ñëwee ñuy justifier ordonnance boo jënd, justifier ko ne ceeb la, loolu mooy luubal. Est-ce que maanaam ceeb bi nga justifier sàcc nga ko, li nga bind ceeb, wala da ngaa amut foo ko justifier rek daal ne ceeb laa ko jënde wala dugub, comme li ko waa pas xale yi Pastef fi di waxee dugubiste yi. Ndax loolu la. Mais en tout cas ba ko bañ ko càmbaree te booba ñoom ñoo yoroon, dañ ne woon Khalifa mii nii mu daan def na ko jooyanti. Khalifa wax ne ñeneen ñi ma jiitu daan nañ ko def, waaye ñoom dañ koo jël topp ko ci. Kon Mame Mbaye Niang su fekkee ne ak le critique bind wala nanga nanga, man loolu daf maa doyul. Gaw ma ko man. Gaw ma ne mbir ma ñu dénk, gaw ma ne Prodac moom set na. Mame Mbaye set na ci nag leneen la man naa am, waaye daal nañ ko xool xoolaat ko.
Mame Mbaye set naam setul, yow ndax bokk.